Asalaamaaleykum téléspectateur Dental TV, amaat mbégte ak kontaante bu weex ci seen émission Bànneex Show. Tey ñu ñëw fii ci Det Café, fekk fi benn ndaanaan bu ñuy wax Ndiogou Mbaye, borom na bagage dugg, borom osé aisé. Bu ko defee dañuy daal di dugg ci biir, ma daal di ràmmal ñamaxtaanu bànneex ci seen gët. Nguuda, danga may daal di topp. Tey ñu ngi nii ci biir ba tey, ñu ngi waat ci biir Jet Café, daal di fekk fi borom bis bi muy May Boy. Nee nañ moom la ñuy sargal. May Boy, nuyu naa la.
Nuyu naa la, fay naa la, Sista Kumba, xale bi xew ci jamono, di kontaan trop seen teewaay tey ci bis bi.
Waa, déggal loolu. May Boy, nooy dundee bis bi?
Waaw, kontaan ndax Ndiogou Mbaye maag moom bañ nekk xale ba léegi ñooy ànd. Ma nekk ci orchestre bi di ko awu, ñu doon ànd di fecc, ànd nañ 19 ans man ak moom. Tey mu jël bis ne man lay sargal, loolu daf ma neex trop vraiment. Sama xarit yëpp ñëw wuyu si ma nag, ma kontaan lool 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 vraiment.
Seen relation nan la demee, yaa Ndiogou Mbaye?
Waaw, di bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd, ànd nañ 19 ans man ak moom te mus sa ñaaw. Ñoo doon ànd di fecc ba suñu yoonu Yàlla tey ba ñu amee orchestre, te ba léegi man ak moom ñu ngi ànd. Te tey la gën a relation bi gën a sincère, tey la gën a nice, ndax tey bu ko neexoon mu sargal député wala ministre, ndax Ndiogou Mbaye international ñëpp xam nañ ko. Mais dafa ni sama xarit ma doon àndal démb ak barki démb, di ànd ak moom ba tey, kooku laay sargal tey, jagleel ko bis bi. Loolu lu ma touché la, touché sama mbokk, touché sama famille yëpp, macha Allah.
Ma gis nga def sañse bu baax nii, ku la ko fi jaar?
Waaw, Baye Modou Sène, seen caali Demba Sène, moom lu ma sol loolu la, clip yi Viviane yeeg lépp lu ma sol rek, man moom moo may ñawal, mooy sama téer. Dama ne ko bis baa ngi noonu, mu ne ma yow daal maay booy, yow ñëwal atelier rek. Ma ñëw tey rek, mu daal même ni ma tey lii ngay sol. Baye Modou Sène, Star Culture, maa ngi koy nuyu bu baax.
Léegi lan ngay wax Ndiogou Mbaye?
Waaw, di ko wax ni fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, ndax sénégalais yi bëgg nañ ko, africains yi bëgg nañ ko, monde entier bëgg nañ ko. Xale la, am na jom, nangu na liggéey. Fa mu nekk nii ko musa bàyyi Zimo fii la rek, bu la ci kenn dindi, loolu laa koy wax.
Léegi looy wax waa Dental TV?
Waaw, ba mu télé bi daa xew ci àdduna, mu ngi yëngal àdduna. Man su ma duggee YouTube moom rek laay tàppe di xool seeni affaires yeeg yëpp, macha Allah. Xam nga ndaanaan moo woote, te ndaanaan bu wootee di sargal ndaanaan, télé ndaanaan rek a fa war a ñëw. Maa la wax loolu.
Léegi looy wax sama cameraman bu ñaawut bii di Nguuda?
Waaw, kii mooy jeune homme de bonne famille. Nee naa la yow yaay jeune homme de bonne famille, bu la neexoon di caméra muy dëng ak muy lux, waaye defoo ko. Kontaan trop, macha Allah, bég naa.
Aca ma.
Ziar soxna si bu baax a baax.
Nooy dundee soirée bi?
Waaw, xanaa ñëw rek pour def ambiance, xam nga, avec Ndiogou Mbaye moom dara du yomb.
Sa relation ak Ndiogou Mbaye nan la demee?
Waaw, Ndiogou Mbaye moom dafa nekk nit koo xam ne dafa ouvert, en plus dafay yokk xale yi jom, di leen yokk fit, waaw, di leen bëgg gëmloo seen bopp daal. Moo tax ñu ne des ak moom ba léegi. Waaw, Ndiogou Mbaye tamit artiste la boo xam ne mooy loolu noonu daal, nekkul di way nii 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 rek, dafay way di yeete waale, mooy loolu moo tax ñu topp ko daal, macha Allah.
Léegi yow lan ngay wax Ndiogou Mbaye?
Waaw, ñu ngi koy wax nag mu am courage jéem a dem, parce que ñun ñu ngi si ginnaawam, ñun waa 100% Ndiogou Mbaye. Waaw, ñun dañoo créé suñu groupe boo xam ne 100% Ndiogou Mbaye la. Waaw, ñu gunge Bagdad Couture, mooy suñu président, mu en plus da ko tuddee si soirée bi, loolu tax ñu gunge ko. Waaw, ñu koy encouragé bu baax, di ko wax mu gën a góorgóorlu daal, parce que tamit yombul, mais ñun ñu ngi si ginnaawam daal.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax nga doo waxee sa dernier mot.
Waaw, sama dernier kii moom mooy, waaw, nañ ambiance rek.
Looy wax waa Dental TV?
Waaw, ah, ñun gis nag seen liggéey bu rafet bi ngay def, macha Allah. Liggéey dafay am solo, dafay am solo si réew mi, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, di leen ñaanal bonne continuation daal, waaw.
Ok, mais.
Lii sama xol bi yaa ko yóbbee amore bi.
Leen buñ duggee ma daal di ràmmal ñam waxtaanu bànneex ci seeni kër. Ndiogou Mbaye ngi noonu ngeen di seen, ma dend ak rakkam ñu koy wax Baboy. Baboy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Nooy dundee bis bi?
Waaw, kontaan bu baax rek. Tey moom Ndiogou Mbaye daa xewle fii si Dieng Café, ñëw ànd ak yéen pour ñëw gérer suñu soirée daal bu baax.
Yow lan ngay wax Ndiogou Mbaye?
Waaw, di ko wax mu góorgóorlu rek, gën a fonkaat nit ñi, parce que nit ñi kenn amul seen fay quoi. Waaw, gën a fonkaat nit ñi rek, gën a góorgóorlu, Yàlla baax na ko.
Léegi lan nga koy ñaanal tamit teg si?
Waaw, di ko ñaanal rek fi waykat yi mag yëpp àgg, mu dem ba passé foofu noonu, parce que muy góorgóorlu ba pare mu si yoon bi.
Yow it kontaan naa ci yow bu baax.
Maa ngi lay jëf jaajëfal bu baax a baax, Baboy.
Yow dama laa namoon sax.
Nee na waxal sa dernier mot.
Dëgg neexul, kontaan naa ci yow. Xaaral ma dellu ca liggéey bu fële.
Waaw, ok, merci.
Yaa ma gën a